Déglu ak ñëpp, le front syndical maanaam mooy lan exactement? Mooy kuréel goo xam ne ñi ko ëmb mooy ay centrale ak itam ab coalition de centrale la yoo xamante ne ak ay organisation syndicale yoo xam ne dañuy xeex àq ak yelleefu liggéeykatu Sénégal yi. Secteur yooyu nag, secteur yépp la laal ci biir réew mi, amul secteur boo xam ne bokkoo ci li nga xamante ne mooy le front syndical. Par exemple, bu ñu jëlee administration publique, mën nañu lim agent de l'État yi, collectivité territoriales yi, éducation ak enseignement, enseignement du primaire, moyen, secondaire, enseignement du supérieur, santé ak action sociale, ak ñi nga xamante ne moom mooy personnel hôpital yi, agent de santé, transport logistique, transport routier, travailleur portuaire, industrie ak entreprise publique yi, ñi nga xamante ne moom mooy industrie yi, ñoom CIMA ak ñoom ICS ak ñoom INSEN, ñoom ñëpp ci biir entreprise parapublique yi tam, yi nga xamante ne mooy BTS ak construction, énergie, eau, télécommunication, agent de l'eau, travailleur de l'électricité, ñoom ñëpp, secteur TIC ak pêche, agriculture, culture ak média, ak itam commerçant. Kon xam nga loolu mooy touché na fépp ci société bi. Bépp secteur boo xamante ne jamono ji moom moo ne ci réew mi rek, bokk nga ci front bi. Ce qui lan loolu nag, qu'est-ce que cela veut dire? Mooy li nga xamante ne moom la Omar mujjee wax léegi ci biir kàddoom, mooy ne réew mi ñu ngi jëm ci ay guddi yoo xam ne dina metti, waaye tam dina lëndëm këruus, parce que bu fekkee secteur yi nga xamante ne moo ëmb suñu ay liggéeykat, liggéeykat yi nga xamante ne tey jii li ñuy xeex bokk na ci li nga xamante ne mooy le pouvoir d'achat des travailleurs bi nga xamante ne baissé na lool, li nga xamante ne mooy àq ak yelleef gi liggéeykat war a am dëgg-dëgg ci réew mi, jamono ji jàpp nañu ne wala boog nemmeeku nañu ne amatuñu ko ci réew mi. Ñooñu loolu la ñuy xeex. Et loolu tey fan la ñu mën a yóbbu? Fi mu ñu mën a yóbbu mooy un chaos total. Lu tax ma ne chaos total la ñu mën a yóbbu? Parce que réew mi nag, wax dëgg Yàlla, sous secteur yi ñoo koy doxal. Sous secteur yi ñooy tax tey ñu avancé ba yéeg ci kaw ba ci nguur, ñu xam ne yow mii kat, wax dëgg Yàlla, am nga bilan boo xam ne suñu duggee ci yenn secteurs yi, def nga fa loo xam ne peut-être liggéeykat yi ci boppam gisoon nañ seen bopp. Mais bu fekkee liggéeykat yi gisuñu seen bopp, ay grève par-ci par-là. Et ce qui est malheureux mooy suñu gouvernants yi, à chaque fois dañuy def la sourde oreille. Li Wolof naan tànqamlu. Dañuy dégg, xam ce qui se passe, mais à chaque fois dañu naan tekk, duñu wax. Et duñu wax, bàyyi ba mu ëpp loxo ñu door a wax, wala bàyyi ba situation bi toll foo xam ne elle est incontrôlable ñu doog a àddu. Et loolu nag vraiment du li nga xamante ne moom mooy yor réew. Gis nga, état non seulement c'est prévoir, mais aussi dafa nekk loo xamante si bii mooy nga xam exactement naka nga mën a dialoguer. Élégance voudrait que boo nekkee ci kaw di jiite mbir, nga gis ñi nga xamante ne yaa leen jiite, war leen a taxaw, am nañ lu leen naqari. Préavis benn da nga koy dégg, préavis ñaar da nga koy dégg, dem ba seen plan d'action dafay dem ci ñoom. Finalement du ñu amati en fait, nu ñu koy waxee, du ñu amati pexe. Li ñuy mën rek mooy génn li nga xamante ne moo ne si ñoom. Et loolu la ñu annoncé ba tax ñu ne le 8 avril dañuy amal ab marche la, je sais pas, sitting. Et loolu, je pense que gouvernement bi am na nu ñu doon taxawee ci plan d'action yu njëkk ya, ba ca toppaat, ba ca toppaat, amaan na balaa ñu fa doon àgg, bu ñu leen tegoon ñu dialogué ak ñoom, foofu du ñu fa àgg. Et lii nag ñuy tànqamlu moo mën a andi réew mi ci guuta bu rawati guuta économique gi nga xam ne ci lañ ne daanaka sax moo laal li nga xamante ne moom mooy secteur yi yëpp tey ji di def di kaas ak a xeex. Il faut que gouvernement bi qu'il se ressaisisse, ñu xam ne lii ñu nekk di def nii du fulla, du fayda. Du fulla, du fayda vraiment.
Am na solo.
Nañu waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci secteur yi, xool ay solution yu ñu mën a teg ngir ñu daal di doxal réew mi. Je pense que loolu moo ëpp solo li ñu nekk di def.
Moo ëpp solo, sëñ Saliou, jëm ci front syndical bi nga xamante ne ñoom itam des préavis de grève pour dem ci weeru avril bi, jëm ci li nga xamante ne moom moo di grève générale. Ñu xam ne avril, mai di feetu 1er mai, donte war a doon xayma également ci pacte de stabilité sociale bi ñu signé woon ak état au Sénégal.
Pacte de stabilité sociale bi nga xamante ne moom lañ signé woon ak état du Sénégal, ci lan lañ ko waroon basé ba signé ko? Parce que bu dee da ngay def une stabilisation sociale, mooy maanaam da ngay maintenir këru liggéeyukaay yi. Doo leen perturber. Pour préserver l'environnement social. Bi ñu ko signé, ci li ñu gis ñuy dàq ay nit ci seen këru liggéeyukaay yi, ñu nekk ci ay jafe-jafe, ba pare centrale yi ni ci pat. Te syndicat li ko tax a jóg mooy àq ak yelleefu liggéeykat bi. Kon boo demee ba nga xam ni yow yaa ngi signé pacte de stabilité sociale, war nga consulter la base d'abord, parce que du dañu adhérer ci yow rek que dañ la jox mandat, yow ngay waxee seen kàddu, lu la neex nga def. Am nañu moyen yoo xamante ni si mën nañu consulter base bi yépp ci lu matul weer avant d'entamer une quelconque signature. Donc dañu biaiser le début. Bi ñu defee loolu ba pare, nguur gi bi nu ko joxee, maanaam ba signé loolu noonu, ñoom Guiro et tout cela, nguur gi ci la commencé dàqaate yi taqarnaase ñi ñu dàqoon centrale syndicale yi. Est-ce que dañ leen jëlal avocat yóbbu leen tribunal du travail? Amul. Centrale syndicale yi jëlalu ñooñu ñu dàq ñëpp kenn ci ñoom avocat. Da nga dégg centrale syndicale bi engagé négociation avec le ministre du Travail par rapport ak ñooñu? Amul. Est-ce que da nga gis centrale syndicale ñi ko jiite engagé les groupes parlementaires, les députés, pour qu'il en fasse un débat à l'Assemblée nationale au passage du ministre? Amul. Kon centrale syndicale yi, seen mission dañ ko raté tout au début. Moo permettre tey nguur gi mu ñëw am sañ-sañu di xañ ay nit seen liggéeyukaay, ba tax mu toog a sañ a xalaat ni dafay tëral programme dindi ay agence 19 pour créer waat 10, nga xam ni day am ay parents yuy ñàkk seen liggéey. Te centrale yooyu noonu juguñ taxaw ci loolu. Loolu nag danoo faillir à leur mission. Parce que syndicat yi fii def nañ fi lu bari de. Syndicat Sud-Est am na lu mu fi profité sax. Le départ de Senghor, je peux dire. Ndax seen taxawaay bu war ak dynamisme bu am solo boo xamante ni si moom la ñu am. Kuréelu liggéeyukaay yooyu la nga xamante ni si liggéeykat yi ñoo fay affilié. Dafa am rôle boo xam ne moom lañ war a jouer bu dynamique, boo xamante ni mooy tax nguur gi tey jii nii abus yenn yi muy def ak dérive yi du ci sañ a yegg. Mais ils ont trop laissé faire. Te nag ñoom gars yi dañ leen di jiiñ ñi dañuy politique, ah. Moo tax ñu téye seen loxo ci yu bari. Politique googu ñu leen di jiiñ moo tax xam nga lu ci xew, ay renouvellement moo ci war a am. Ñoom giroog ñoom ñëpp bi ñu toogee foofu ba tey dafa yàgg. Dañu war a dem ci ginnaaw, doon ay consultant nekk ci biir, bàyyi ñeneen ñu bokk ak ñii génération ñu taxaw foofu.
Jàkkaarloog ñoom.
Parce que am na loo xamante ni boo ko bëggee régler, du raay raayal moo koy régler. Liggéeyu jàmbur kenn waru ko foye, ndax ñoom ñii yor bopp réew mi, seen liggéeyukaay yi foye wuñ ko. Xam nga ne bi ñu toogee ci bopp réew mi ba tey ñu ngi ci ay audience yu dul dakk, ay audience politique. Parce que lu ñu bëgg a préserver seen toogaay ci nguur, waa bëgg sàgganee nag liggéeykat yi seen liggéeyukaay yi, bëgg xañ liggéeykat yi fi nga xam ne fa la ñuy amee seenu stuut. Ñoom ñu ngi toog pour conserver seen toogaay ci wàllu politique. Chaque jour muy coalition Diomaye ñoo ngi recevoir ate, muy waa Pastef ak APT ñoo ngi recevoir ay nit di waxtaan ci naka la ñuy fexe ba conserver le pouvoir, naka la ñuy fexe ba gën a yàgg ci bopp réew mi. Cependant këru liggéeyukaay yi ñuy xool naka lañ koy tasee ba liggéeykat yooyu daal di ñàkk seenum liggéey. Jàngalekat yi yow.